Numéro 2 moo ngeen di seen noonu, ànd ak waa Diamaguène war a bëre grand combat bi tey. Moom Boy Malika, mooy moo Boy Bouba Malika. Waaw waaw, tey Teranga Production woo leen fii. Waaw waaw, ñu baale ngeen suivre ko trottoir bi. Waaw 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 waaw, Abou Ndiassé numéro 2 ngeen am noonu. Waaw waaw, waa Diamaguène a ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, Abou Ndiassé ngeen am noonu.